فزنا بكون رسول لله في سفري لنا الوسيلة في مكسر وفي سفري.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba suñu Serigne, jërëjëfati Serigne Touba mi am njariñ. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay faral di seetaan seen chaîne bii di Kourel Vision au service du mouridisme, tey nii ñu ngi fii ci Yëmbal. Yëmbal nag dañ fay ñëw tey seet si ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mbaye Xasida. Serigne Mbaye Xasida yor fi place bi nga xamante ne nii day faj pajum cosaan. Place bi nag ñu ngi koy tuddee Pharmacopée Xelkom yaa Aram. Xam naa nag du ñu guddal, dañ koy jox kàddu yi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi développé incha allah. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Ale, di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ci nuyoo boobee ak ziar boobee nag, di jiital ci ñaan yi ak nuyoo yeeg ziar yi sëriñ Muntaxa Basiiru, ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem kilifa diine yi. Waaye di beral am nuyoo akub ziar sunu sëriñ, sëriñ Modou Fall Bambey, xalifab sëriñ Modou Saliou Fall, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Tey ziare sëriñ Assane Fall Modou maam, xalifa maam Saliou Fall, di ñaan mu yàgg fi. Kon mbokk yi, di leen wax ne rek ñu mën a taaxirlu, ñu mën a ñëw ci biir laaj yi ak li ñu mën a leeral suñ kemtalaay xam-xam. Kon sëñ Ale, sant nañ leen bu baax a baax, ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Mbaye ci nuyoo yu am solo yooyu. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga daal di présenter place bi, mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, nga xamal leen place bi, présenter leen.
Waaw sëñ Ale, place bi moom ñun dinañ lool, danañ ci sawar lool. Ndax it place bi day place boo xam ne dëgg la yàggul lool, waaye nekkoon nañ fi ci wet gi lu ko jiitu, sunu baay indi woon ñu fi, sancal ñu place fii ci buntu kër Imam Sow. Ñu nekkoon fi, nga xam ne yoroon fi lu jëm ci garab yi, nekkoon fi ab diir lu yàgg, maanaam daat fiy jugewaat, maanaam demaat fu demee ne Touba. Maanaam bi ñu nekkee Touba nag, loolu lépp nag Yàlla dogal na fekk na xam-xam bi ñu ngi ko jëlee ci sunu baay, muy wàllu garabu wolof yi. Maanaam ci la ñuy yëngu, ci la sunu baay xam lépp, ci leen xam. Waaye fi mu ne nii nag ci lañ ci dellusiwaat, maanaam man fee ubbi place. Fii lañ ci am pharmacopée boo xam ne moo yor wàllu garab wolof yi. Amaale fi tamit cabinet boo xam ne Yàlla dogal na ñu ngi ciy jéemantu ci ak faj. Waaw, lépp rek ngir jàppalanteeg doomu aadama yi. Li ñu Yàlla sunu boom dénk ñu mën koo séq ak doomu aadama yi. Waaye di wax ne place bi nag mi ngi fii ci Télimarin, jàkkaarloog kër ancien maire Aline Kébé. Waaye di ñuy pharmacopée Xelkom garab wolof, cabinet bi ñu tudde ko Soxna Aram, sunu yaay. Yaa di ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Tabaarkàlla. Kon xam naa sëñ Mbaye, garab yi moom defe naa ni gis nañ fi ay garab yu bari. Waaye xam naa dañ ciy jukki yenn rek yoo xamante ne nii sonal na ñi si ëpp ci réew mi, ndax dafa nekk ay tawat yoo xamante ne nii daanaka sonal na doomu aadama yi, te defe naa ni yow am nga ci saafara. Waaw, lu ci mel ni siti itam gis nañ ni am nga garab bi, lu ci mel ni hémorroïde ak lu ci mel ni tension, waaye itam ak lu ci mel ni maam Pastef, ñu koy wax Pastef. Xam naa damay yem foofu rek, bu ko defee ci jeexantal ba dana ñëw nga daal koy faram-fàccee. Waaye bëggoon nañ nga ñëw si seere, garabu seere bi.
Waaw sëñ Ale, laaj nga lu am solo nag, loo xam ne jamono jii sonal na doomu aadama yu bëree bëri, muy wàllu seere. Ndax seere mooy jàngoro ji nga xam ne mbooleem jàngoro yi biir yëpp seere mooy seen ndey. Te ñu bëree bëri dañ koo ñàkkal fulla. Bari na ñoo xam ne sax da ngay déglu ci doomu aadama yi ñu naan man de fan yi damay seere rek, du leen def benn kii wala dara. Waaye gis nga ki xam santé, ki xam wàllu wér-gi-yaram, gis nga moom dafay ragal seere lool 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 lool. Demal ñu jël ci benn rek ci téere bu siiw boo xam ne képp koo xam ne docteur nga, ku mel ne man ak keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi yëggu ci wàllum paj, moo xam tubaab moo xam wolof, téere boobu dee ko jël dalay mottalee.
Mooy ban?
Muy téere bi nga xam ne moom la ñuy wax muy téere Sëriñ Soxay bu Mbàkke, Xuratul Ayni.
Ah.
Ndax boo demee ci biir Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu, yàlla nañu ko Yàlla fayal, ba mu koy wax ñun ñii di yëngu ci wàllum paj juddoogunu, te it suñu yeboo ne sax booba xamuñu ndax danañ yëngu ci wàllum pajam déet. Waaye mu wax ca wax joo xam ne saa su ne lu àdduna gën di dox, wax jooju day gën a teew. Ba sax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum paj, spécialiste ñëpp xàmmee leen ci ñoom, loolu dañ la koy leeral. Muy wàllu seere. Ne la doomu aadama, boo demee ca téere ba Sëriñ Souhaïbou Mbacké def na la képp koo xam ne bëgg nga sa wér-gu-yaram, del nandulu. Nandulu mag ñi xam nañ ko, mooy semaine bu jot wala ñaari semaine, maanaam ay bis wala ñaari ay bis, nga naan loo xam ne day raxas sa biir ngir la newoon sa biir daal di deñ. Ni loolu mooy nandulu. Loolu day tax nga am wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Kon nga gis ne seere, nga demaat ci beneen téere bi nga xam ne moom ña ngi ko jànge ci biir, ñu koy wax téereb dongo yi. Ci wàllu garab wolof lay jàngale. Mi ngi wax ne jàngoroy biir yëpp seere mooy fondation bi. Nee na seere bu taxawee rek lu ñëwaat day taxaw. Waaye nee na seere bu fa nekkul rek, nee na benn jàngoro maanaam bu fa toogit bu yàggee mu génn. Waaw, ndax Yàlla sunu boobu moo defee noonu biiru doomu aadama.
Dëgg la.
Te seere boobu rek, sëñ Ale, xam naa dañ koy gàttal, waaye gis nga question boobu rek buñ ci yemoon moom dong jar na doomu aadama yi seen xam. Ni ma la ko mën a misaale, mi ngi mel ne doomu aadama, Yàlla sunu borom dafa def ci biiram lu demee ne machine. Machine ci misaal. Léegi saa bu lekkee li muy lekk ba noppi, machine boobu bu ko wolee ba noppi, li baax da koy féetale boor. Li nga xam ne baaxut moom da koy indi ba ci bunt bi fi mu waree demee aajo, mu tegu fa. Léegi bu fekkee maanaam foofu mën amul am mënta jàll nag, du dem, day taxaw foofu, moroomam ñëwaat tegu fa, moroomam ñëwaat tegaat fa, moo xam ne muy ay déchets yu bari, ay mbalit. Mi ngi mel ne tey jii ni ma la ko mën a misaale, nga yoroon sa kër, saa soo balee mbalit mi def ko ci paan wala saako. Gis nga boo ko ci dee def ay fan rek, boo xoolee paan boobu wala saako boobu, di nga gis mu am xet, di nga gis mu am ay gunóor, am ay sax. Donte ka ba ngay bale bale waale woo ko, lu ko waral mbalit ga yàggum fa yàgg. Te biir moo gën a tàng, xam nga ne. Kon li dajaloo ci biir bi nag, dañ ne la mooy jur hémorroïde, mooy jur saan, mooy jur biir buy metti, ndigg luy metti, ba ci seere day jur bët yu lëndëm. Ngay jël say bët naan damaa cataracte, damaa nangam, di wut ay verre ak lu ne. Fekk seere moo ko jur.
Est-ce que
Garab gii nag day garab gu efficace ci wàllu seere.
Waaw, muy bii.
Nga xam ne yemul ci seere rek, waaye moom lu jëm ci wàllu hémorroïde wala yeneen ak yeneen yëpp da koy raxas di ko génne.
Muy bii.
Muy bii moom la ñuy wax tooyu Tuuba.
Moom noo ko tuddee? Tooy Tuuba.
Tooyu Tuuba. Ndax garab gi boo xoolee ci biir, waaye li nga xam ne moom lay moom li njëkk ci li muy faj mooy seere.
Seere lay njëkk.
Nga xam ne ñun bala ñuy jox nit traitement hémorroïde sax, dañ koy jox kii.
Moom ku ko bëgg a jël, noo koy jëlee?
Moom mode d'emploi bi def nañ ko ci biir. Defal nañ la xaaju kuddu Nescafé. Moom ngay def xaaju kuddu. Comme kuddu Nescafé yi mooy kuddu yu ndaw yi. Xaaju kuddu bi moom ngay def ci ndox boo xëyee. Yëngal ko naan, mbaa nga def ko ci sa café, yëngal naan. Mbaa nga teg ko sa làmmiñ màcc ko. Waaye boo toogee ba bay bëgg a tëddit, mooy mujjaat sa biir comme noonu. Waaye defal nañ la semaine bu jot, comme naka sëñ Souhaïbou Mbacké waxee ca xooltalaay ni, defal ñaari kudd yu ndaw. Boole ko sa café rek wala sa meew.
Naan.
Kooku su boobaa nag semaine bi day fekk bis boo xam ne wóor na la lii doo ko liggéey. Ndax ñaari kudd yi boo ko defee, kooku dana la yabal ñaari yoon, waaye sa biir day oyof toll, nga xëy mën a liggéey. Mi ngi noonu.
Ah, kon de kii moom saa yi baax na, baax na lool ci ñi nga xamante ni dañuy faral di seere.
Lool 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 lool.
Tawarkàlla, bii moom xam naa bu ñu ko toppee duñ fi jógee.
Déedéet.
Xam naa dañuy daal di jël beneen. Muy wàllum hémorroïde. Hémorroïde, ana lan nga ñu ci mën a wax, sëñ Mbaye?
Waa hémorroïde, comme li ma la ci waxoon sànq rek, ne la loolu lépp mi ngi sababoo ci seere. Ndax daa doon benn fànn ci biir loolu.
Maanaam su ma la déggee mooy seere bi.
Waaw.
Maanaam seere mooy ndeyu jàngoro yi.
Mooy ndey jàngoroy biir yëpp, jàngoroy biir yëpp seen ndey mooy seere. Mooy seere, mooy fondation bi.
Dëgg la.
Fondation jàngoro yi mooy seere. Waaye gis nga boo demee ba Yàlla dogal nag seere boobu nga topp ko ba dema dem ba am hémorroïde, kooku dañ ne la ñun dañ kiy jël ay traitement. Bu dee ki nga xam ne traitement dafay seer ci moom wala ñëw na nga expliquer ko traitement bi. Ne ko traitement bi, ndax ñun hémorroïde dafa am ñaar: interne, externe. Interne mooy bi nga xam ne dafay jékki-jékki di metti sa biir, jékki-jékki di jàpp sa ndigg, say bët di xaw a lëndëm, sa colonne vertébrale bi mel na lu taxaw. Loolu dafay am.
Loolu mooy mandargaay.
Hémorroïde interne. Bu dee externe bi nag dafa gaaw a, dafa neex a xam. Moom ñu bëri moom lañ xam.
Moom mooy génn. Moom ngay seere. Muy génne deret. Booy dem aajo muy metti. Léeg-léeg boo toogee toogaay bu yàgg muy metti. Ak yu demee noonu. Yu baree bari. Dana dem a dem a dem, xanaa xamoo hémorroïde dina am ñu ko amee ñoo xam ne danañ dem ba dootuñu seere. Day mel ne luy dawal seen biir, waaye da ngay gis ñu jeex tàkk. Nga xam ne tey jii man keneen mën na leen a xool sax ci wàllu meneen paj, ne leen da ngeen leneen na leen dal. Ñuy xalaat loolu ba loolu far yóbbu leen.
Hémorroïde la.
Fekk hémorroïde rek a leen yóbbu.
Est-ce que.
Waaw, nun nag am garab googu ma lay wax.
Moo ci bii.
Moom day fajaale hémorroïde. Waaye kooku dan ne la bu la boo ginnaaw bu la bu raxasee li ci biir ba noppi. Kooku mbokk yi am nañ ci benn produit boo xam ne kii pour bi nga xam ne externe la bi gën a jaaxal ñëpp. Kii ginnaaw boo xamee ne dem nga aajo ba noppi.
Waaw.
Kooku nga ko ciy diwal sa bopp.
Muy bii.
Muy bii, kii produit la boo xam ne moom nga koy diw ci suuf.
Tabarkàlla.
Waaw, kii moo gaaw.
Da koy delloo.
Day delloo picc bi. Te it fekk lee moom faj na ko ca biir. Dañuy bañ sax, da ngay gis client yu bari dañuy bëgg a ñëw, bëgg a tëb tëb jël bii, ñu ne leen déedéet. Faaw ngeen jël bii ba pare. Ndax lu ko mooy.
Traitement la.
Traitement la. Ndax garab mënoo tëb tëb rek jël ca ba bala neex, déedéet.
Déedéet, waaw.
Da ngay tàmbalee aw yoon la.
Dafay waaw kay.
Jaar fii, jaar fii, jaar fii ba keroog ngay mën a agsi ci bii. Waaw, loolu daal ñu gàttal foofu. Xam naa ne moom buñ ko kiiyee sax duñ ci yem ak yeneen ak yeneen nag yoo xam ne ci wàllu hémorroïde la jëm, waaye dañ la cee woon ñaar yi rek. Waaye ndax lépp mënuñu ko wane moo tax.
Waaw, tabarkàlla. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di fàttali ñu ngi fii ci Yëmbal ak ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mbaye Xasida. Ñu leen di fàttali yéen ñi nga xamante ne itam nekk ngeen fu sori te bëgg a jokkoo ak moom, boo leen ko woowee ci numéro bii di 76 866 60 81, di nga ko mën a jot ci WhatsApp bi, wala nga woo ko ci 78 452 25 59. Ba tey mbokk yi, pareegu ñoo ak yéen, dañuy daal di wéyal ak ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mbaye Xasida. Tabarkàlla, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a dëkk ba Kër Massar jàpp Malika benn braak, jaratul ngeen di wéyalee ba fële di Caaroy di jënd ay garabu wolof. Boo leen ñëwee ba fii si Yëmbal si route marin bi, incha Allah foo leen wàccee station bi, laajte Mbaye Xasida, incha Allah dina leen ko wan, ngeen ñëw fii jënd ci garab yi ci ay prix yoo xamante ne nii yu mucc ayib la, yu yomb la. Tabarkàlla, kon ñu koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wër, suñu baay boobu. Ba tey sëñ Mbaye, xam naa dañuy daal di wéyale waxtaan wi rek, ndax siti moom nekk na loo xamante ne lu sonal doomu aadama yi la. Kon képp koo xamante ne bëgg nga ci ay leeral yu gën a xóot, da ngay daal di doxantu ba fii ci place bi rek, incha Allah di nga ci am lu gën a leer. Sëñ Mbaye, dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne mooy tension. Sonal na mag ñi lool.
Tension, waaw, loolu dëgg la.
Ak gone yi sax.
Tension moom dafa lëmbe réew mi. Te ñu bëree bëri nag dañ ko garaawal ba nga xam ne. Waaye tension nag yàgg naa am ci doomu aadama yi, waaye maanaam mag ñi liñ daan jëfandikoo. Boo dee seet coono yi ñu daan sonn sax, ñun sonnuñu ko. Waaye garab yi ñu daan jëfandikoo, ñun jëfandikoo. Bokk na ci bi nga xam ne maa ngi koy dimbalee doomu aadama yëpp.
Muy ban?
Muy rëb-rëb. Ñu koy wax reeni rëbaa rëb. Rëb-rëb. Ñu koy wax rëbaa rëb. Gis nga, moo xam reen bi, moo xam xànc bi, moo xam xas mi, benn bu ci nekk dafa baax. Benn boo koy jël, gis nga sa tension du yéeg du wàcc, day limité wu rek.
Da koy réguler.
Waaw, saa su ne sa tension xoola foo ko tàmbalee jël ba takk boobu, balaa boo ko jëlee, bu fekkee nag da nga koo jël, dafa am par dose boo ko war a jëlee tamit. Bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jël, ñoo xam ne dañuy dem ne leen seen tension dafa wàcc ba mu ëpp wala nangam. Déedéet, dafa am limite bu ñu koy jëlee rek. Moom bu fekkee ki nga xam ne tension am day wàcc, moom su boobaa nay xooj rëb-rëb. Ki nga xam ne tension am day yéeg, na tàngal ndox sotti ci rëb-rëb.
Rëb-rëb. Tawarkàlla, mu ngi noonu mbokk yi, boobu bonus la. Sëñ Mbaye Xasida moo leen ko jox comme bonus. Kon mu ngi noonu, garabu rëb-rëb bi di leen ko jël di ko utiliser. Képp koo am xamante ni itam bëgg nga ci yeneen garab yi, macha Allah, garab yi bari nañ fi, waaye dañoo jukki yii rek. Képp koo xamante ne bëgg nga ci lu la gën a leer, comme ni ma ko waxee sànq rek, da ngay daal di doxantu fii ci Yëmbal. Tawarkàlla, sëñ Mbaye, damay dégg ñu naan Mbaye Xasida di tugg Pastef. Waaw, Pastef, ndax mun nga ñëw dikkal ci Pastef? Ndax Pastef jamono ji ñu toll naanaan yitteel na borom kër yi.
Waaw, Pastef moom, maanaam loolu waxi mag la. Maanaam junj la, doy na borom xel.
Dëgg la.
Maanaam garab mooy garab gi nga xam ne dafa baax ci nit ki nga xam dafa yor këram, Te da bëgg këram nag sax ba nga xam ne nag dépasse kese du ko yor. Kër nag dépasse kese yoru ko. Waaye ki nga xam ne moo jël pësteef boobu. Dama ne la pësteef boobu même dama ne la bu jeexee, amoo loo koy jëndee. Ma ne la soxna si dana teggi nattam ne la nijaay demal jëndi pësteef. Foofu doy naa yem. Pësteef nag ku ko bëgg moom ñëwal fii ci pharmacie Xelcom. Wala nga dem ci point de vente Mbay Xasida yi mu yor. Wala nga dégganteeg Mbay Xasida. Waaw. Pësteef moom. Pësteef la.
Kon ki bëgg Pastef jox ko numéro bi.
Waaw, ki bëgg Pastef moom bu dee sunu numéro WhatsApp bi. 76.
Waaw.
76 la 866.
Taxawal taxawal, bu fekkee ni mënoo bind, wool xale bi la gën a jege mu daal lay jëlal numéro bi.
Waaw. 76 866 60 81. 76 866 60 81 mooy WhatsApp bi. Waaye bu dee Orange bi 78 452 25 59, 452 25 59 78 la. Moo nekk noonu, koo koy Orange bi.
Tawarkàlla mbokk yi, kon mu ngi noonu. Mais Mbaye, damaa gis nga yor lii la la.
Waaw, garab gi garab gu am solo la. Garab gi la ñuy wax cox. Kii la ñuy wax cox. Kii doomi cox la, kii xob yi la. Waaye kii sëñ bi gis nga. Bu ko doomu aadama yi xamoon, bari na ci ñu baree baree bari ñoo xam ne dootuñu sonnati. Déedéet.
Luy njariñam?
Kii dama ne la xoolal garab gu mënti doon. Yéen sama mbokk ñi nga xam ne yéenay fajet, maa ngi leen koy xamal. Garab gu mënti doon nga am ko. Dégg ñu naan garab ga dafa am danger wala nangam sangam wala nangam. Te it ndax garab dafa am nun koy jëndee. Garab dafa am nun koy jëndee. Tey jii boo ñëwee ci garab gi amut dëkk li ci gën a siiw. Bisimilah lay ngay wax. Waaw. Bi ci gën a bi nga ami dëkk nga ne bisimilah ñas.
Bisimilah ñas.
Ak yeneen yi nga xam ne nag kenn ku nekk say mbir la. Yéen ñoo ko xam. Ñoo ko xam ñu nu neen. Waaye dama ne la garab goo xam ne da nga koo fekk ci fenn jënd ko noonu. Jënd ko noonu di wóolu ndax naan lan ca jënd jënd nañ ko am jëndewuñ ko. Xoolal cofal ci cox mii rek def ca. Boo ci cofee def ca. Moom loola bu doon da lay jariñ rek waaye du la wàññi. Kooku mi ngi noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nag sama mbokk yi yëngu ci wàllu maanaam lasaraar xeet yu demee noonu. Ñoo ko gën a xam. Moom itam noonu.
Tawarkal, mu mel ni yooyu yëpp am nga ci ak may. Waaye xam naa li neex ci li duuf ci cin li, li duuf ci nag li xajandoowul ci cin li. Xam naa dañuy daal di cof rek ba beneen yoon incha allah ñu daal di ñëwaat. Tawarkal la. Kon sëñ Mbaye, su nekkee am na loo xamante ne nii bëggoon nga ko wax te laajuma la ko, nga baaxee ko mbokk taalibe yi, bu ko defee ñu tàggatoo ba beneen yoon incha allah.
Waaye di sant bu baax rek, di wax ne liñ ci bëggoon a laal tuuti rek tamit muy kiyal ñu bari mooy sawlal.
Sawlal.
Wala ñi am seenum saw bari.
Sawlal waaw, am na ay mag sax yu muy dal.
Ma da ngay ay am na ay jeeg yuy sawlal.
Déet waay.
Jeeg yuy sawlal am na.
Déet waay sëñ Mbaye.
Waaye dama ne la gis nga déem bukki. Moo xam doom yi. Moo xam reen yi. Benn bu ci nekk nga jàpp ak jàppanteeg moom teew koo bàyyi. Xobi mant. Dee ko ci boole. Waaye dama ne la xoolal sawum lal. Léegi mu abal la moom. Bu fekkee da ngaa ñëw fii nag ci pharmacopée Xelcom. Moom bu soobee Yàlla bu dee gone la. Gone ga moom la mënta ñàkk lan dan buñ la ca laajee la mënta ñàkk ba nga joxe ko sa traitement, li ci des yëpp ñun ñoo la resal ba gone gi. Yàlla sunu boom di def mu wér ak jàmm. Waaw, ci kattanu Yàlla. Waaw, moom sawam lal. Waaye nag di santaat bu baax a baax a baax yéen waa Kuréel Vision. Di leen ñaanalaat jàmm, tey ñaan Yàlla sunu boom defal ñu jàmm, tey ziar sunu point de vente yëpp yi nu am ci réew mi ak bitim réew. Ba ko tàmbalee Touba Mbacké dëkk bu sell ba, sëñ Mouhamadan Sey jaaykatu weccikatu téere, moom yor sunuy garab di ko joxe. Boo demee ba hôpital Jannatu Mahwa, moom itam sëñ Ibrahima Niang ma nga fa, moom itam di yor sunuy garab. Waaye moom itam boo demee ba Njaareem, Baye Assane ma nga fa ca juuti Njaareem ba. Noonu it lañu toppee noonu yoon wi laañaar, waaye Bambey, waaye Khombole, ndàngal ma. Waaye boo ñëwee ba Kees, Saliou Touré ndongal Xelkom moom it ma nga fa ca kër Mor Ndiaye Kees. Waaye boo demee tamit ba Sébi Xotaan, Baye Ndiaye ma nekk ca biir kër Sëñ Touba ga moo fa yor samay garab. Waaye boo ñëwee tamit ba Bargny, Baye Ñas moom itam boutique la fa yor ca garage Kalando bu njëkk ba fa la nekkoon. Waaye boo ñëwee ba Tëngéej moom it Arrêt Chérif, Soxna Khady Ciss, Soxna kenn moom it moo ko fa yor, moo yor point de vente ba. Waaye nga ñëw ba jàmm gën, Ablaye moo ko fa yor, jaaykatu fruit la. Waaye nga ñëw ba poste Thiaroye, moom itam Serigne Jonn moo ko fi yor. Waaye nga dem Géejawaay, moom itam kii ko fa yor, sëñ Fallou Ndiaye. Waaye daam taximan, kooku taximan la, mais dafa yor suñuy garab di wër ak moom, ndax da cee faju ba wér. Da cee faju ba wér di ko jaayaat. Comme kooku neex na koo jaay. Waaye boo ñëwee Yëmbal nag, sama baay moo fi nekk, Baay Mor Mbaye Baye Fall, buntu dispensaire Yëmbal. Waaye place bii ñu sanc lu yàggul nag mooy pharmacopée Xelkom garab wolof, pharmacopée Xelkom garab wolof, nga xam ne cabinet bi tudd, ñu tudde ko sunu yaay yaa aram, di ñaan mu yàgg fi. Kon moo nekk fii. Waaye di sant Baye Malick Sow mi nga xam ne moom la njëkk a nekk buntu këram, moo nekk fii. Waaye di ziar sunu yaay, di ñaanal ñëpp rek, tey ñaan Yàlla sunu borom defal ñu jàmm. Sunu ñaari soxna it ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax. Soxna ñooy ziar soxna Fatou Ndiaye ca Touba, moo ñu xaar ca Touba. Waaye di ziar soxna Khady Ciss, moo nekk fii ci Tëngéej, nekk nañu kër gi Tëngéej. Di ziar sunu rakk jën fi nekkal, soxna Mame Boussa Mbaye, moom sax xam nga ne moom daa bañ a feeñ moo tax, ak soxna Naar. Waaye di ziar ñëpp daal, tey ñaan Yàlla sunu borom defal ñu wér gi yaram. Di ñaan sëriñ bi boole ñu ñun ñëpp, defal ñu ak wér ak xéewal ak gudd fan ak wér gi yaram. Ñoo ngi ziare waat ñëpp. Yaa man yarumu dafi dafa kulli daa i fala tufaarix matlaba sifaa yi wadum alayhi fil masaa'i wa sabax wa ahli sultana sifano fala bisni rabbina wa jaayin Mustafa salla alayhi rabbina kuma sa barke borom Tuuba.
Amin amin, barke borom Touba. Kon mbokk yi, muy noonu, loolu lañ leen di indiloon tey fii ci Yëmbal, ànd ko ak Pharmacopée Kër Yaa Aram, ñuy ànd seek ki nga xamante ne mooy Mbay Xasida. Tabarkàlla, muy noonu, dégg ngeen ni mu ko faram-fàccee ci jàngoro yu bari yooyu. Kon dañ leen di ñaan mbokk yi, gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi, ngeen abonné, waaye itam bu leen fàttee bës cloche yi, waaye itam partagé. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen am loo leen fësal, Kuréel Vision ñu ngi leen woo ñu ànd kook yéen, moo xam daayira la wala cant wala gàmmu wala màggal, lépp loo leen ci xewle, woo leen ñu ci suñu service commercial, incha Allah ñu ànd kook yéen, defal leen ko ci defin wu mucc ayib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu ki nga xamante ne nii mooy le directeur général Moustapha Diagne, nekk en même temps technicien. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag, bul fàtte di bës j'aime, cloche bi bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha Allah bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha Allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kourel Vision. Mi ngi noonu.